Mënoon naa cee ñàkk a jox ay kàddu sax, ndax wax dëgg Yàlla liñ fi wax lépp mat na, leer na. Xam naa li may njëkk a wax rek mooy maanaam buntu tuub boobu mu ubbi ci laay njëkkee, mooy di tuubal suñu borom ci samay rëcc-rëcc, ci sama pas-pas, ci sama kàddu ak ci sama jëf ak ci sama melo ak ci lu ma yëg lu ma yëgul nag. Waaye di seede it ni suñu borom defal na ma xéewal, te xéewal gi moom nim ñu ko jàngalee rek ci njàngalee boppam defal nañu xéewal, te xéewal gi tàmbalee ci nim ñu yeewee ci suñu borom. Mënoon nañoo def, mënoon nañoo sax bañ a amal foofu, waxatuma ak sax mu ñu def benn mbindeef, waaye def gi ñu def doomu aadama ak nim ñu sàmmeek ba tey jii ñu toog fii suñu cër yëpp jàmbatuñ ci dara. Te cër buñ dellu it mën nañoo xam ne bu ñu ko xañoon rek gis nañ la muy jur. Bu ñu xañee loxo, buñ génnee gis koo xam ne amul loxo te ak la ñàkk loxo ba tee koo def lépp wan nañu ko ci lu nëbbu nag ak ci lu feeñ. Ba nag nim ñu indilee nag tawfeexi dajale ñoo teg ñu ci siraatal mustaqim, te muy sëñ Balla wax, ñëpp ñu maase ko jàpp, muy dajale gi ñu dajale jëmm ji. Ndax siraatal mustaqim jëmm la, lu leer la ci képp koo xam ne am nga settantal. Ndax bala ngaa mën a liñ def lépp, buñ ñëwoon ay yoon la, yoon yooyu nit a ko ñëw leeral, te bu ko defutoon kenn du jaar ci yoon yooyu. Kon buñ nee jëmm la rek, lépp sunu bo lépp rek dafay delluwaat ci jëmm. Kon loolu mooy sant gi nga xamante ni mooy gi gën a wér te boole ñu fii, te ñun ñëpp ni ko Cheikh Babacar waxee, ñu war cee di ci dellu di ko fàttaliku. Ndax mel na ni man alxuraan jàpp naa ci suñu borom li muy soññ bani Israël ci toujours di leen fàtt, di leen wax, di leen fàttaliku sama xewal ci yéen. Loolu kon bu ñu nit dañoo war a dugg foofu, ndax xéewal ak ngëneel la leen defal. Te mel na ni ni mu wax xéewal ak ngëneel, képp ku koy fàttaliku suñ borom moom def na ko ci coobareem, waaye nag yow boo koy fàttaliku mu gën koo yokk, gën koo sàmm, gën laa aar, te dana xam ni yow kuy sant nga. Man sama wetu bopp nag, li tax ma jël kàddu gi, ndax am na loolu ñun ñëpp ko bokk, jëmm ji ñun ñëpp ko bokk. Xéewal yi Cheikh Babacar wax na ko, ñun ñëpp koy dund ci nag anam yu wuute, ci anam yoo xamante ni kenn ku ne, ndax Yàlla ni mu toll rek, ni mu wax ni nooy yoon yi jëm ci moom toll ni nooy mbindeef yi, waaye mën nga ni yoon yi maanaam bu ñëpp demoon ba yegg ci moom it, ku ne niñ koy dundee toll ni mbindeef yi, ndax kenn ku ne mën na laa feeñu ci lu bokkut ak sa morom. May seede ni ci fi ma ci toll man koo seede, te seede nag liñ ci wax loo maanaam seede loo gis ngir nga mat ko ca, seede loo gis, seede loo dégg, seede loo làmb daj, seede loo mos ci mboolem lu mën a doon rek nga doon ci seede. Waaye maa ngi seede ni Maawul Xayaat lu am la, te loolu moom ci tawfeexam ak ci mbaaxuk Yàlla moo ma ko wiññil ba ma gis ko, gis goo xamante ni moo gën a wér may gis nit nii di xam ni kii nit la, ci loo xamante ni awma ci benn sikki sàkk, awma ci benn werante. Te loolu ubbi na bunt boo xamante ni li mu wax ni nit Yàlla yi bu kenn di bàyyi xel seen jëmm yi ngay gis nii, ndax mbir mi dëgg-dëgg ci biir la, ruux la. Ruux googu mooy jokkoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jokkoog gaa yu baax yëpp, mooy jokkoog suñu borom. Te loolu moom suñu borom dund loo na ma ko, dund goo xamante ni man delloon na ma sax ci maanaam boo doon wax sama cosaan, xam ni fa ma toll man fa mën a waxee Yàlla moom fas nan ni moom rek moo fi nekk. Waaye nag man feeñoo na ma moom ci Maawul Xayaat, ba nga xamante ni mën naa ni sama cosaan man Maawul Xayaat la, ci lu ma amul benn sikki sàkk, ci lu ma amul benn werante, ci ni ma feeñoo rek laa wax nag. Waaye njëggal ak yërmande ak mboolem tawféex mi ngi ci biir leer googu, ci loo xamante ni awma ci sikki sàkk. Te bu ma doon wax dama wax ni suñ borom moo ko wax ma dégg ko, waaye nag ba ma nekkee ci leer gi ba tey. Kon li mu wax ne ay caaxaan dajalewuñu, ay tappale dajalewuñu, du wér la, lu wóor la. Te it bu li mu wax ni bu kenn xool ñun ñii suñ biir, Li ci kaw nii buñ ko bàyyante xel, nañ bàyyi xel li ñu boole, ñu ngi ko wax muy jëmmi leeru Yàlla ji. Te kenn ku nekk mi ngi si ñun. Kenn ku nekk koy xool sa moroom na xool loolu, waaye bul xool leneen. Man de xam naa sama bopp ci lu ma wérantewut, ndax dama wax ni jamono boobu day mel ni suñu borom dafa dajji sama jëmm teg nee, jël leer gi teg nee. Ma xam li aju ci leer gi muy maawul xayaat, xam li aju ci jëmm ji muy ban beeg ndox ci lu ma werantewut, lu ma sikki saago, te ñaare du jaawaloo ci man. Loolu moom moo ko def. Moo tax nag bu kenn xool ci jëmm yi, ndax man noo mën a mel, Yàlla li ma xamal noonu xamal na ma ko ba pare. Moom moo def loolu, man du man, du lu ma sàkku, du lu ma def lenn, doxewuma fi wenn doxin wu kenn doxut. Te waxtu wu ne maa ngi gis koo xam ne wóor na ma li muy dox, su ma sañoon doxee ni moom, ci yitte akuk farlu akuk dëggu akuk sellal. Kon lépp ngir wax ni nañ gën a jàpp, nañ gën a téye, te xam ni téye nañ ci Yàlla, téye nañ ci Serigne Touba kuy xool Serigne Touba, téye nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuy xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye téye nañ ci Yàlla kuy xool Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.